Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati.
Borom Pikine, maa ngi lay fay, gaynde.
Maa am nga jàmm.
Waa, delloo siyaar bu wér a wér kay, sant Sëñ Tuubaa bu wér.
Tey nga indi sarax muy bëre tey.
Waaw, di ko ñaanal ndam rek moo tax ma indi ko. Yeah.
Mu war a bëre ak Petit Lo, loolu nga yebee tey.
Waaw, non, moroomam lay bëreel te ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ, comprendre nga, ay xale lañ tamit aussi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ñoom ñaar ñëpp ba ñu bëree, Sokh bu Ndaw suñu borom defal ko ndam, parce que tamit ñoom ñaar ñëpp sumay raq lañ. Ameth Lo champion la, xale la, mu ngi góorgóorlu. Sokh bu Ndaw tamit mu ngi góorgóorlu, mais ñemew maa ñaanal kenn ku dul Sokh bu Ndaw. Kon maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam bu sedd guy ci barke yonente bi.
Mais Sokh, duñu la laaj ba te xam ne ñu ngi jëm si Sénégal, ñu ngi jëm si élection yoo xamante dimanche bi ñëw bu sopp la, te ñëpp Sénégal yëpp nee nañ Sokh communication am day jaar yoo, macha Allah. Boo doon dégg ndaw ñu, lan lay doon?
Li ma leen di dénk rek mooy nañ def ndànk. Ku nekk mun naa far fu ko neex, ndax affaire politique nekkul kii laa war a faral wala kii laa war a faral. Far ci biir xol lay nekk, mais ak koo mën a faral, na nga faral ki nga faral te nga gëm ko, te nga ànd ceeg yar ak teggin, te xam ni képp ku ci gaañu mbaa nga loru, say mbokk ay ñàkk. Tey dëkk bi gis ngeen ñi fi ñàkk seen bakkan ci yu demee noonu, ci ay manifestation ak ay affaire. Fàtte nañ leen bu yàgg, barke alxuraan, gars yi fàtte nañ leen bu yàgg, gars yi ñu ngi ci leneen. Ñun nag ñoo war a yeewu ba pare conscient. Jeunes yi dañoo war a conscient. Li tax ñu war a conscient mooy affaire politique yi. Damay woo lancé waat benn message su may moroom ñëpp: képp ku ciy dem, dem ci ak fair play, dem ci ndànk, te xam ne boo ci ñàkkee sa bakkan, say mbokk ñooy ñàkk. Soo si gaañoo, say mbokk lay faj, kenn du la faj, parce que ki ngay rayanteel kooku xamu la sax. Tey ñun ñii dañ leen a sori. Tey képp kuñ ci gaañ wala ñu ray la ci wala nga ñàkk, ñoom dégg rek lañ ciy am ñaata moor a ci am ak ñaata blessé. Kon nit ñi war nañ see yeewu di def ndànk, te xam ni ñii tey fi ñu nekk, ñoom ku nekk ñaan na Yàlla yegg fa, nekk président wala nga nekk ministre wala nga nekk maire, te nekkoo ko, say famille néew doole. Xamal fi ngay teg sa tànk, xam li ngay wax, xam ki ngay jëflanteel kan la. Fu coow nar a am, rasul dem sa yoon, ndax ñooñu tey buñ gaañu woon am blessure urgent, mun nañ faju jee Europe. Yow boo amoon blessure urgent fan rek, boo fa demoon balaa ñu lay faj, xaalis bu weex taal lay taxaw. Kon nañ ci bàyyi xel, te xaalis bu weex boobu say mbokk buñ ko dencul nga sonn, sonal sa yaay. Hôpital ba sax yaag sa yaay dong nga fay nekk, doo fa nekk ak kenn ku dul sa yaay. Sa papa bi la jur sax bu sawaree rek lay ñëw, yaay dong nga fay nekk di boole li ko neex ak li ko naqari di jooy. Nit mun nga bañ a yor dërëm, mais boo yorul mayal sa yaay jàmm. Boo yorul loo jox sa yaay, may ko jàmm. May ko jàmm mooy lan? Bul dugg lu sa yoon newul, bu la kenn dugal loo war ta dugg. Lépp loo xam ne day indi violence, seeyal dem sa yoon. Loolu da koy may jàmm, donte joxoo ko benn dërëm, mais may nga ko jàmm. Yee na gaay bàyyi xel loolu bu baax. Su may moroomu jeune nag laay waxal, waxuma kenn. Man message bi ci man la njëkkee balaa muy yegg ci kenn.
Arbitre ngi waaye soufflé diggante Fils de Lirou Karbala. Fils de Lirou Karbala. Karbala mooy won ginnaaw Fils de Lirou. Thiat Seck ngi doxal stade bi. Waaw, arbitre waxal na ñaari mbëri ci Ligue Sénégal. Arbitre soufflé na. Fils de Lirou Karbala. Fils de Lirou mooy njool mi, Karbala mooy ndaamali. Thiat a ngi doxal ceer oyof tànk fa mu foo nekk, mais stade bi ngi yëngu. Fils de Lirou Karbala ñu ngi lewtoo. Fils de Lirou Karbala ñu ngi lewtoo. Fils de Lirou Karbala, diggante njool ak ndaama, ñu ngi lewtoo. Fils de Lirou Karbala, ndeysaan ceer jooy na nda stade bee ngi toj. Barki borom Touba. Fils de Lirou Karbala, da leen jàmm si Ligue Sénégal. Waaw, seen bu mag bi la am si reportage bi. Fils de Lirou ak Karbala ñu ngi lewtoo, lewtoo bu diig. Ñaari ndaanaan lañu. Tey stade bi yëngu na. Dëkk bee loor, dëkk bee loor. Fils de Lirou Karbala. Waaw, kii tibb na. Waaw, Fils de Lirou moo tibb suuf noonu. Cey caat, caat ndaanaan la, caat a ngi doxal. Fils de Lirou Karbala, diggante njool ak ndaama la. Fils de Lirou ey Karbala. Fils de Lirou door na léegi mais dalul. Fils de Lirou Karbala, njool ak ndaama la, toogal say tànk. Fils de Lirou Karbala, Fils de Lirou, Fils de Lirou song mi sori na. Karbala dëbb na ko sol. Fils de Lirou Karbala, laa ilaaha illallaah. Fils de Lirou Karbala, Karbala, laa ilaaha illallaah. Fils de Lirou, Fils de Lirou Karbala, laa ilaaha illallaah. Fils de Lirou Karbala, ndaanaan lañu, ñaari jinne lañu, jàppante nañu. Laa ilaaha illallaah. Fils de Lirou.
Ilaha illallah, Karbala daw na génn stade bi. Stade baa ngi toj. Gisuma Maam Thier foo nekk. Laa ilaaha illallah. Fils de Lirou door na Karbala ba mu daw génn saako yi. Laa ilaaha illallah. Fils de Lirou, Karbala. Stade baa ngi toj. Diggante la Fils de Lirou, Karbala. Nee na ko wage la. Boy bi nee na ko bandi la Thier. Thier boy bi nee na ko wage la. Fils de Lirou daw na génn. Fils de Lirou, Karbala, ndeysaan. Barki borom Touba, caat kenn du yow caat. Caat doxalal. Jaxas kafe gisuma ko mais jooy na. Stade baa ngi toj. Karbala jàpp na bët bi. Karbala jàpp na bët bi. Fils de Lirou, Karbala. Karbala jàpp na bët bi. Fils de Lirou, Karbala. Barki borom Touba, stade bi toj na léegi léegi. Ne combat nii la, combat day saf combat. Waaw, Fils de Lirou, Karbala, stade bi ngi woon léegi, caada ngi doxal. Ndeysaan. Mbër yee ngi zalone tey stade bi. Waaw waaw. Ndeysaan, lambu dekki na. Fils de Lirou, Karbala. Karbala lu ko dal? Moom la médecin di xool. Arbitre ngi waaye suuf la waat, combat bi neexoon na léegi. Ci Ligue Sénégal. Fils de Lirou, Karbala, war nañ fi combat njàmbar. Waaw waaw. Bilaay waay, caat wayal ma ceer ceer waay. Séeri su koy mënta ñàkk bàyyi Xadija. Fils de Lirou, Karbala. Kenn du Ablaye Dembélé njaga sa caméra ba. Ay Fils de Lirou, Fils de Lirou ñamoon na ko léegi, ñamaan na ko. Ay caat, caat doxalal. Fils de Lirou, Karbala. Ay lay la la. Fils de Lirou, Karbala. Fils de Lirou, Fils de Lirou mi loxoy daa xor. Daa door Karbala léegi boobu daw génn saako yi. Fils de Lirou, Karbala. Waaw, ñu ngi lewtoo. Loba bi neexoon na léegi. Tey dimanche 24 juillet, tàngoon na léegi léegi. Hey lay la la. Barki borom Touba. Caada ngi doxal. Babacar mooy encaissé saraxu ginaar yi. Mënta ñaax. Njaga mooy encaissé saraxu pomi. Fils de Lirou, Karbala. Hey lay la la. Karbala daw na Sonko. Karbala, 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 Karbala daw na Fils de Lirou.
Maa ngi lay ziar, naka mu?
Dugar fa la nekk, Dugar fa la nekk.
Dugar, non, Dugar mi ngi fi laaxatu rek. Mi ngi fi laaxatu rek.
Ngay ndaanaan def su ne si làmb. Tey ngay indi Auguste tey mu bëre jël bu rëy bi. Booba léegi amateur yi namu Dugar. Pourquoi Dugar sagul si làmb ji ba léegi?
Waaw, non, man xam nga rek nit ama dama jógee si victoire bu rëy. Ñu nekkoon si Covid bi.
Daan mbër mi kenn musa daan.
Comprends nga? C'est normal nga jël recul tuuti. Parce que man yow ma ñi may àndal quoi. Xam nga li ma la wax, su ma toogee ba defaru ba war a ñëw, dinaa ñëw. Mais dama ñëwoon tey accompagne samay rax, samay ñoo nga xam te ne nii. Bu ñu bëree rek tey man na maa bëree quoi. Alhamdulilah, kenn ki nag dafa ñaax Matar, ñu ngi koy ñaanal mu gën a góorgóorluwaat. Auguste nag moom ñu ngi koy félicité quoi. Mais si kanam, li si kanam rawulu bët quoi. Waaw, di ñaanal ñëpp nag jàmm, di ñaanal waa écurie bi, ñeneen ñi si kaw mooy ñoom caata ñi si des ñëpp am combat, Yàlla may leen ndam, waaw.
Amateur mën nañu xaar Dugar ñëwaat fan yii.
Mais pas ren nag quoi. Waaw, pas ren, waaw.
Dugar daal suru comme ñu defaru daal.
Waaw, mi ngi toog suuf.
Di formé ay boy.
Waaw, dafa waaw.
Ñu lay jaajëfal.
Waaw, Fils de Lirou nag moom ah, ñi ngay encouragé kaw na nekk si entraînement yi, lamb nii la quoi. Waaw, mais li si kanam mooy daax, lii moo koy def mbër. Na yokk jom yi rek, waaw.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala.